Dura man taallamu sarxan bihi laa tantarihim zulamu sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, tey ñu ngi fii ci daara Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy, fii nga xam ne fii la soxna Aïda Sarr nekk, di soxna soo xam ne yàgg takk laxasaayam di liggéeyal diine islam, di liggéeyal alquran, di def bis boo xam ne lu mat tey ñu ngi ci 12 at, muy 12 at bu koy def ci taari alxuraan boo xam ne da koy def fii ci daara ji. Tey nag mu dajale fii mbooloo mu yaatoo yaatu. Ñi ngi gis ni ñu toog fii ci jotaay bi, sëriñ imam Cheikh Tidiane Ndiaye mi ngi fi, sëriñ Ibrahima Dramé mi ngi fi, sëriñ Ibrahima Dramé mi nga xam ne moo fi teewal rabita bi mi ngi fi, sëriñ Cheikh Tidiane moom mi nga xam ne moom it moo fi teewal imam yi, moom it mi ngi toog ci jotaay bi. Su ko defee, soxna Mariama Sarr moom moo jiite ndey daara yi, moom mi ngi fi. Salman moom it mi ngi fi, moom nga xam ne moo yor wàllu saytu njàngale daara fi nga xam ne ci la nekk ni ci daara ji. Bu ko defee, soxna Aïda Sarr moom it mi ngi ci jotaay bi. Moo waral tey ñu toog jotaay bi nii, fas yéene ko waxtaanee liggéey bi nga xam ne ci lañ jëm nii, nga xam ne day jotaay islam, di jotaay diine, di jotaay boo xamante si nii takk suñu laxasaay fas yéene liggéeyal alquraanu karim moo waral jotaay bi. Kon su ko defee, dañuy daal di tàmbali waxtaan bi rek, jox kàddu gi Salman moom nga xam ne moo nekk fii ci daara ji di saytu wàllu njàng meek ak li ci jëm. Su ko defee, ñu jox ko kàddu gi moom mu tàmbali liggéey bi, incha Allah.
Asalaamualeykum mulku wa baraka. Yéen suñu mbokku jullit yi, ñu ngi leen di xamal ni dañu fas yéene màggal alxuraanul karim. Pour rafetal jotaay boobu nag, ñi bëgg nañu woo kilifa yi, muy imam ratib grande mosquée de Louga, Thierno Bachir Tall, famille omarienne, Serigne Mouhamadan Mbacké ak famille Sëñ Touba, sëñ Ahmadou Ndiaye Sarr, famille Soxna Astou Malick, Serigne Sayer Mbay, xalifa Maam Cheikh Mbay, xalifa Mbay, famille Alaaji Racine Mbay, Serigne Cheikh Tidiane Sall, Pape Mayor Sall, famille Alaaji Abbas Sall, Serigne Moustapha Dia, famille Serigne Maodo Dia, Serigne Alioune Diop, famille Alaaji Mujib Diop, Cheikh Zakaria Niang, représentant des Khadres à Louga, Serigne Mansour Sarr, xalifa Alaaji Malick Sarr, Serigne Makhtar Naar Lo, chef religieux à Koki, Serigne Moustapha Amadou Wane, président national des associations coraniques, Serigne Abdoulaye Dia, PDG Sénico, Serigne Ndiaga Mbaye, président association maître coranique région de Louga, Soxna Assouba, présidente Ndey Daara Sénégal, Soxna Seynabou Sall, présidente Ndey Daara région de Louga, Soxna Fadj Ndiaye Seck, président Ndey Daara département de Louga, Oustaz Makhtar Fall Abi, Oustaz Masey Lo, Soxna Gay Lo, Manar Al Ouda, Soxna Sukayna Mbay, Ali Bakrin, Serigne Ibrahima Mbay, Institut Mame Cheikh Mbay, Oustaz Cheikh Tidiane Sarr Irshad, Daayira Moustarchidine Moustarchidaat. Ñu ngi ciy woo autorité administrative yi, monsieur le gouverneur de la région de Louga, madame la préfète du département de Louga, madame l'inspectrice d'académie de la région de Louga, monsieur le président du conseil départemental de Louga, monsieur le maire de la commune de Louga, madame la présidente du HCCT, madame Lika Diaw, responsable politique à Louga, monsieur Serigne Mboup, maire de Kaolack, madame Thioro Ndiaye Diong, première adjointe au maire de Louga, et le comité de gestion de la grande mosquée de Louga. Monsieur l'inspecteur de l'éducation et de la formation de Louga, monsieur le directeur du CRFPE de Louga, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, di vraiment souhaiter seen présence ak seen soutien pour ngeen jàppale ñu vraiment ci suñu bis bi, ndax mu mën a nekk une réussite totale. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Ah, Salman, kàddu yi rafet na lool. Bu ko defee kon dañuy daal di jox imam Cheikh Tidiane Ndiaye, moom mu woote ci turu imam yi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yéen mbokki jullit yi ci àdduna bi yëpp, man imam Cheikh Tidiane Ndiaye maa ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme suñu mbokk yi jiitu nañ ko waxee rek, programme boo gis.
Organisation dafay laaj mu am programme. Programme bi nag nii lay tëddee, comme ni ko mbokk yi waxee. Daara ji ñu ngi ko tuddee Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy bu Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Yàlla dogal nag bis bi ñu am ñuñ ko bàyyele di suñu mbokk wala suñu waajur, suñu kilifa Alxaaji Seydou Wele. Ku ne ràññe woon na ko ci xam-xamam ak mbaaxam ak nekk gi mu nekkoon kilifa ak diine fii ci tundu Njàmbur, ak sunu maam Papa Amadou Diop Saliou bu Tobbi. Ñoom ñaar ñoom la ñu bàyyele li nga xam ne ni moom mooy jotaay bi. Yal na Yàlla yërëm, yal na Yàlla jégal leen, Yàlla yokk seen leer ci barki Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daara ji nag, ku ñuy wax Soxna Ayda Sarr mooy ki nga xam ne moom moo ko fondé, te tamit moom mooy directrice bi. Kon bis bi mi ngi nekk samedi bii di ñëw, incha Allah, le 2 juillet. Su ko defee, programme bi nag nii lay tëddee. Wax nañ ne bu 9h jotee ba 9h30 ci la ñuy dalal gan yi. Waaw, mbokk organisateurs yi, incha Allah, kenn ku nekk fa nga xam ne mooy sa place daañu la fa teg, ndax anzilu naasa manazilahum. Su ko defee 9h ba 9h45, ki nga xam ne mooy directrice su daara ji di Soxna Ayda Sarr, moom it dana jël kàddu dalal ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay ganam. Buñ ci paree, dañu dugg ci programme bi ci benn xale boo xam dana ñëw jàng Alquranul Karim e leen nat ci ay aaya. Buñ ca paree, dugg ci tari xale yi. Su ko defee, moom mi ngi commencé 10 heures ba 13 heures, xale yi dañ koy tari. Buñ demee ba 13 heures, 14 heures, boobaa ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal parrain yi dañ jël kàddu waxtaan ak mbooloo mi. Buñ demee ba 14 heures nag, ci lañ fa yéene julli tusbaar ba 14 heures 30. 14 heures 30 daan def pause, daal di indi xéewal yi, bernde yi. Su ko defee ñu xéewlu. Bu ñu paree, dellu si waat ci programme bi 15 heures ba 16 heures, incha Allah. Gën caa yàgg dana fekk mu pare, kenn ku nekk delluwaat ci sa yitte. Su ko defee, ñu ciy woo sunu mbokk imaam yi nekk ci Sénégal yépp, kenn ku nekk teew ci. Am na leneen lu ñu ci war a def, incha Allah, mbokk yi daañ ko wax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi.
Comme ni ko imaam waxee rek ci programme bi, noonu ñu ko tënkee rek, noonu rek la fas yéene demee. Kon su ko defee, dañuy jox Sëriñ Ibrahima Dramé, moom mu wax ci turu waa Rabita bi, incha Allah, ci kàttan.
Alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen bal àq, di leen ñaanal tey sàkku si yéen ñaan. Mu mel ne nag tey jii ñu ngi ci ëttu diine, di benn ci ëtt yi nga xamante ni ñoo sañ ci ëttu diine fii ci dëkk bi, di sunu wayjur, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmed Sy Sarr. Di ñaan Yàlla na ko suñu borom yokk leer te taas ñu ci barkeem. Ci daara ji nga xamante ni moom la ñuy duppee Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum, te sunu jigéen ji di Soxna Ayda Sarr jiite ko, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Mu mel ne tur woowu nag, Sëñ Ahmed Sy Sarr, bu ñu ko tuddee, képp koo xamante ni diine ñor na la ak wàllu woo ca mën a féete, moo xam da ngay dongab daara wala da ngay sëriñub daara wala da ngay ilimaan wala wàllu woo mën a yëngutu ci diine, boo déggee tur boobu ak foo ko mën a déggee, da nga xamante ni diine woote na. Maanaam tamit te la ñuy woote ci diine la jëm. Muy bis boo xamante ni yàgg nañ koo taxawal, te mooy at mu jot xale yi feeñal lenn ci li nga xamante ni soxna si dana ko def ci ñoom ci liggéeyu alquran ak yar. Ñu jàpp ko nag le 2 juillet, di samedi bii di ñëw, incha Allah, 2022. Loolu kon ñëpp xam na ni yàgg naa am. Sëñ daara yi di ko ànd ak moom ci njiital Sëriñ Njaga Mbay mi nga xamante ni moo jiite sëñ daara yi ci région bi, ak Soxna Zeynabu Sàll mi nga xamante ni moo jiite ndeyu daara yi ci région bi. Waaye nag ren dafa am leneen lu ci yokk loo xamante ni moo fi gën a tax ñu teew fi, te sëñ daara yi tamit loolu la doon seen yitte. Mooy daara ji, ku ne xam na ni xat na xataay boo xamante ni, te xataay ba mi ngi aju ci liggéey bi nga xamante ni soxna si def na ko fi ba ñëpp gis liggéeyam, rafetlu ko.
Ba dem na ba xat-xataay boo xamante ne ñu soxlawaat beneen barab. Barab boobee ñu nekk nag, borom di ko wecc ko. Li yittey sëñ daara yi nag ak ndeyu daara yi ak donga daara yi mooy soxna si jot ci barab boobee. Loole nag moom la ñu bëgg le 2, nga xamante ne at mu jot dañuy teewal, dañuy taxawal benn conférence. Le 2 boobee buñ ca accès, maanaam liy suñu yitte mooy balaay ngoon a jot, lim ba nga xamante ne moom la borom kër gi di laaj, maanaam mu sotti ba ñu teg ko ci loxoom. Te boobaa njariñal alxuraan lay doon, alalal alxuraan lay doon, ndamal alxuraan lay doon. Kon mooy loolu mi la, mooy li nga xamante ni moo ñu gën a yitteel maanaam ca bis ba. Bu ko defee, ci turu sëñ Njaga Mbay, ci turu mboolem sëñ daara yi, ci turu mboolem ndeyu daara yi, rawatina soxna daara yi nga xamante ni dañoo mel ne soxna Ayda, doon soxna ba noppi yor daara, te soxna maam Njaañu Busa nekk ca bopp ba, ñu mën ko caa tudd ak ñam ko bokkal ñëpp. Di ñaan soxna Mbay ak Yàlla yokk ko leer ak njëggal. Kon loolu daal mooy li nga xamante ni moom lañ leen doon woo, te fas yéene nag ñëpp bàyyi si xel ba bu ñu àggee le 2 de samedi bi di ñëw, bu ndaje ma tasee rek, ñu ni lim ba mat na, ñu jébbal ko soxna si, mu jébbal ko borom kër gi, mu jël kër gi jébbal ko daara. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni def nga sa dërëm, nga sori ak nga jege, loolee Yàlla na doon ak leer boo xamante ni dana la fekk sa bàmmeel, waaye Yàlla barkeel sa njaboot, barkeel sa liggéey, barkeel si maanaam sa yëngatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Comme ni ko sëriñ Ibrahima Dramé waxee rek, maanaam liggéey bi day ñaari liggéey yoo xamante ne si ni lu ñu war a bàyyi xel la, muy bis bi nga xam ne mooy tari bi. Ab tari nag suñ ko déggee mooy sëriñ daara bi dafa jàngal ay donga daanaka 12 weer, am ci bis boo xam ne nag faw ñu xoolaat liñ jàng nu fu mu toll. Ci bis boobu nag ñu woo ko, yaatal ko yaatal boo xam ne si Sénégal gépp lañ ci wax sax. Am li nekk ci biir, comme ni ko sëñ Ibrahima Dramé waxee, muy daara ji nga xam ne si ni ñoom fa lañ nekk, te borom di wecc daara ji, ñoom seen bopp ñu soxlawaat daara ji war faa mën a nekk, ndax daara jooju buñ fa nekkee ni bëgg ci liggéey bi daan ko am. Kon nag këru alxuraan la, këru diine lislaam la, kër gu ñuy jàngale diine la. Ñu ciy woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp, comme ni ko sëriñ Ibrahima Dramé waxee. Kon su ko defee rek, xam naa ne dañuy jox soxna si nga xam ne si ni moo yor kaddu ndey daara ji, muy soxna Marema Sarr. Moom mooy wax ci kaddu ndey daara yi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ndax bis yu mel noonu da ciy soxla ndey daara yi, ndey daara yi yëpp. Suñ sañoon tey kenn du des, ñëpp teew comme niñ koy teewee ci yenn bis yi, ñëpp teew ci bis boobu, ndax day bis boo xam ne bisu jaayante la, bisu jaayante la, bis boo xamante ni tabbal sa ñaq ci liggéeyul Yàlla. Loolu mooy bis boobu. Woote na ko ci déglu njàngum tànk yi nga xam ne dañoo ñëw dal ba agsi fi ñu yegsi di tari alxuraanul karim ci bëccëg googu, waaye fexe daj jël suñu ñaq jaayante ko ci jënd kër goo xam ne dañ koy jox alxuraanul karim. Bisimilah, kon ñu jox soxna Mariama.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xayrukum man taallama alquran wa allama. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñëw fii nag di teew ci daara Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, ci borom daara ji di soxna Aïda Sarr. Ñuy nuyu mbokk yi nga xam ñoom ñoo fi nekk ci studio bi ñëpp, di leen ziyaara, di jël sunu kàddu rek di ko teg ci kàddu ndeyu daara yi nga xam ne ñoo nekk ci national bi, muy soxna Anta Ba Assou Ba, ki nekk ci Louga muy soxna Zeynab Sall. Ñi ngi wax ci seen kàddu. Bis bi nag ñi ngi ci woo ndeyu daara yëpp, ndeyu daara yi Louga yi nga xam ne dañoo takku taxaw rek, fas yéene liggéeyal alxuraan, gedd seen dund yëpp, gedd lépp, fas yéene liggéeyal Yàlla, te xam ne ku ko lebal rek dina la fay. Ñu leen di woo nag tey ci sunu bis bii nga xam ne ni mooy bis soxna Ayda bi amoon tari pilis, ndax lii moom li ñuy wax naan sànni benn xeer ñaari jam ñaari picc moom la. Daara ji dafa war a tari le 2, waaye nag dafa am kër goo xam ne moom la daara ji bëgg a jënd te njëgg a takku lool. Waaye nag ñu xam ne jigéen ñi ñoom ñooy jagal lépp. Boo demee ci association yi, jigéen ñoo fa man. Boo demee ci daayira yi, jigéen ñoo fa man. Foo dem, jigéen ñaa fa man. Kon nag ñu ngi leen di woo fii ci sunu daara ji, ngeen def seen manin, ndax lu baax lu nekk yéen a ca nekk. Te xam ngeen ne Yàlla tamit mayewul dara, dafay leble. Te tey jii nag mi ngi jaay njëg loo xam ne ku ëpp loo jëndale rek yow la koy jox, ndax moo wax ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kon ñu ngi woo suñu mbokk jigéen yëpp, ñu def ko nañ ko daan defee rek.
Di jéggulu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha soxna Marema Sarr, kaddu yi rafet na lool. Kon bu ngeen déggee kaddu yi rek, ngeen xam ne kaddu soxna la, waaye kaddu gu dëgër la. Te soxna yàgg naa jàmbaare ci diinu lislaam. Kon am yaakaar ak qualité gi am ci soxna yi tax na mu ne lu bëri luy jag ci bari, soxna yi ñoo koy jagal. Kon so ndey daara yi, sas baa ngi noonu, liggéey Yàlla bu wér a ngi nii, boo xam ne kër goo xam ne du kër goo xam ne si du lenn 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 moo nekk ci gannaaw lu dul jox ko Alxuraanul Karim, ñu fay jàngale Alxuraan. Comme ni mu ko waxee rek, li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon saaba yi na suñu Borom jënd ci yéen ñi gëm seen i alal ak seen i bakkan. Moo waraloon saaba yi jël seen i alal di ko joxe ko ci l'islam. Nga xam ne ko mel ne Ousmane, grossiste bu mag la woon, waaye alalam gépp la jël financé ko ci l'islam, joxe seen i bakkan, dugg ci biir yéeféer yi, yéeféer yi di leen dóor jaas yi, ñuy dóor yéeféer yi jaas yi, joxe seen i bakkan, ndax wóor na la jaay na seen bakkan Yàlla, jël seen alal gi yëpp financé ko ci diine islam. Ba tey ñu toll fi ñu toll ci liggéey boobu moo fi nekk ba tey, li fi newoon bu njëkk moo fi nekk ba tey. Kon jaayante baa ngi nii, képp koo xam ne yaa ngi ñëw, na nga bàyyi xel ne incha Allahu ci kàttanu Yàlla le 2 ci tari bi am na jaayante bu kawe bu fi nekk, boo xamante ni taxawal bërëb bu ñuy yëkkatee Alxuraan, bërëb bi ñuy jàngalee Alxuraan, bërëb bi ñuy yëkkatee turu Yàlla wi, dafa tàggate ay tout tànk wala mag mu xam ne dem na ba di gëstu diine, wala ko xam ne am na masala boo kii, nga ñëw dugg ci daara ji laaj ko, ñu wax la ko. Kon su ko defee dañuy jox jàmbaar ji nga xam ne moom mooy soxna Aïda Sarr, nga xam ne biñ ko xamee ba fii mu toll nii, dafa mos a laxasaayu rek di jàngale Alxuraan, jàngale diine ba Manaaru Huda ba fi ñu yegg si nii tey. Man mii wax ak yéen, jàngal na ma soxna Aïda Sarr mii. Man mii wax ak yéen, Xaadim Taysir, soxna Aïda Sarr mii jàngal na ma ca Manaaru Huda. Di koo xam ne si nii bu la jàngalee faw da nga dégg lim la jàngal, ndax yar geek teggin gi. Kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle ci njàmbaar gi mu taxawee tey, di soxna taxaw di liggéey ci ak Alxuraan ba àgg bis sa fa muy jàngalee mu war koo jënd joxaat ko Alxuraan. Day waxul na day jënd kër di fa dëkk wala mu jënd kër di fa dëkk, waaye jënd kër ñu delluwaat ko Alxuraan. Mu moo tax mu yaatal ko, woo mbokk jullit yëpp, ñëpp def seen jëf. Kon bisimilah, ñu jox soxna Aïda Sarr kàddu gi.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal muminuuna wal muminaati baaduhum awliyaau baadin yamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innamal amalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Wàllu daara ji nga xam ne moom la ñuy waxtaane, def naa ne fa mu cosaanoo dafa yàgg, ca sunu maam Alaaji Malick Sarr la woon. Sëñ Amar Si Sarr ak sëñ Tidiane Sarr yore daara ji ba ci 2000. Ñi nga xam ne ñoo yore woon daara ji ca kër ga dem ci seeni kër, ndax jigéen liy baaxam moom mooy mu sëyi. Waaye sëñ Amar Si dafa jël ay doomu yu jigéen yépp tàggat leen ci alxuraan. Ba mu demee nag ba mag ñëw ci moom, mu ne nag dafa bëgg daara ji ñu gën koo saytu ba nga xam ne li nga xam ne moom la ci bëgg yépp Yàlla def ko ci. Ba tax na Yàlla dogal na depuis 2006 ba léegi ñi ngi def tari bi ba ci kanamam 17 xale tari nañ ci kanamam. Mu mel ne kon lam bëggoon am na ko. Mu mel ne nag ñun tamit depuis 2006 boobu ba léegi dañoo nekk di louer, di jàngale, di louer. Te itamit nag location boobu ci la ñu bëgg a jóge. Moo tax nag ren jii ñu woote woon daje boo xam ne képp koo xam ne nii alxuraan saf na la, Yàlla saf na la, diine saf na la rek, ñu di la woo ci woote bi, ndax dañuy def musaahara waaye boo xam ne dafa dolleeku ab woote boo xam ne dañuy ñaan mbokk jullit yépp ñu jàpp ci daara ji nga xam ne bugguñu ca lenn lu dul dundal fa alxuraanul karim, muy daara joo xam ne itamit nag xale ya fa nekk yépp bari nañu te mën nañoo nekk ca daara jooju. Fii ñu luyee nii itam xat na lool ci daara ji, comme ni ko mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi waxee. Moo tax nag ci turu sëñ Njaga ak ci turu sëñ Ibrahima ak ci turu Oustaz Cheikh Tidiane Ndiaye ak comité de gestion bi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ñoo waxoon ne daal daje bi nañ ko daje, siiwal ko ba kenn ku ñu nekk dugal ci sa ñaq. Ñuy jox rendez-vous ñëpp nag le 2. Mu mel ne nag li nga xam ne moo ci am solo mooy message bi na jàll ba jullit yëpp dégg ko, kenn ku ci nekk dugal ci sa loxo. Ñoo ngi sant ñëpp nag, ndax tamit am na loo xam ne li ñuy wax ne ku am kuddu doo lakk, te ñun tamit danoo am ay kilifa ci daara ji. Gannaaw Seydou Mouhamadou Moustapha Sy mi nga xam ne moom lañ tudde daara ji, fi mu toll nii waa Rabitatu Madaris Alxuraaniya ñooy suñu kilifa, te lii tamit ci seen ndigal lañ ko defee. Kon nag képp ku dégg woote bi rek nga xam ne mooy sa invitation, ñi ngi lay invité ci bis bi, di bëgg itamit ñëpp taxaw ci daal. Wala deux daal bu ñu fa jugee ñu jox boroom kër gi xaalisam, ñu moom suñu xottu terrain. Lu ñu fay def nag ñu mën ko faa def ci kàttanu Yàlla.
Kon nag ñi ngi sant mbokk jullit yépp. Te Louga dafa nekk dëkk boo xam ne nii ñu gëm diine lañu, ñu gëm solidarité lañu, wante tamit loo yëgul rek yëguloo ko. Moo tax tey ñu jël kàddu pour yëgal ñëpp ne ñun ci suñu jëmu bopp ñooy woo ñëpp, di woo ñëpp daal ci bis bi, ñu jàpp ci ba li nga xam ne moom lañ ci bëgg rek ñu am ko ci. Comme niñ leen ko waxee nag, dañuy tariwaale alxuraan comme xale yi nga xam ne ñoo fi nekk. Daara ji nag am na jardin, am na CP, am na tamit ñoo xamee seen nii dañoo nekk uniquement internet pour jàng alxuraanul karim. Ñooñu ñëpp nag ci kàttanu Yàlla dañoo bëgg a wane tuuti ci li nga xam ne moom lañ jàng ca bis booba. Kon nag rendez-vous bi daal ñi ngi ñaan samedi ak jàmm ñëpp daje ci. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme jotaay bi, mbokk jullit, mbokk taalibe yi, gis ngeen jotaay bi ni mu tëddee ci kaddu yi nga xam ne Salman wax na ko, imam wax ko, sëñ Ibrahima Dara wax ko, soxna Mariama Sarr wax ko, soxna Ayda Sarr wax ko, lépp rek muy liggéey bi nga xamante ni moom lañ fas yéene def le 2 ci tari alxuraan bi. Waaye ci biir tari alxuraan bi tamit waxtaanaa la ci fexe ba jëf ji ñëw, ñu mën a fàggu daara ji nga xam ne ci la waa daara ji war a nekk, ndax mën a am barab bu yaatu bu méngoog alxuraan, bu méngoog li liggéey bi ñuy def. Su ko defee numéro bi nga xamante ni si nii moom mooy Wave bi mooy 77 533 66 19, 77 533 66 19 moom mooy Wave bi. Orange Money bi moo nekk 78 428 27 76, 78 428 27 76 moom mooy Orange Money bi. Di wax ne mën nañoo tàmbali léegi incha allahu ci kàttanu Yàlla. Kuy joxe sa barkeelu wala nga bëgg a jëf ci liggéey boobu rek, ñu ngi lay taaxirlu ci numéro yi incha allahu. Boo ko ci defee rek dinañ ci jot. Di wootewaat nag tamit ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bis boobu tamit, mën ngaa sa barkeelu bi jëm ci kër gi, mën nga ko fàgguwaale indaale ko. Am na ñoo xam ne bis boobu daan toog ci jotaay bi di xaar ngir dajale li jëm ci wàllu kër googu noonu. Nga xam ne liggéey bi lépp rek day delluwaat ci alxuraan, day delluwaat ci diinu islam. Kon mbokk jullit, mbokk taalibe yi, loolu mooy jotaay bi nga xam ne moom lañ woote woon tey fii ci daara ji nga xam ne mooy daara Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy, nga xam ne fii ci la nekk nii di waajal tari boo xam ne tout tànk yi nga xam ne ñoo nekkoon tout tànk ba nekk mag fas yéene tari incha allahu bés ba ni programme bi ni ko imam waxee noonu lay demee. Waaye tamit di woote waale tamit ci daara ji faggu daara ju gën a yaatu daara ji, ndax daara jooju su fekkente ne fagguñ ko it borom moom taxaw na ngir jaay ko rek da koy jaay. Te daara ji comme que ñoom yàgg nañ fa di fa liggéeyal Yàlla, ñu woo jullit yëpp ñu def ci seen loxo bañ mën a fàggu daara jooju. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.